Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Jamaalul Aqbaar al xaalam, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Sërif, yow mi indaale sa ndéggal li, maa ngi lay siyaare baax. Saaxo na ko koor gi mu ñaan nag, koor gi léegi mu jeex. Yàgg Sëñ Fall Dramé moomu ak Baye Mbacke Touré moom may seen muñ leen rek, ak Moustapha Jaxate, muñ leen, léegi tey koor gi jeex. Maa ngi leen di siyaare. Dama Palestine, maa ngi lay siyaare. Mohamed Sey da tey moom wax dëgg Yàlla damaa xëy rek taseeg gaa yoo xam ne daal doy na waar, sëyeeg jaxateeg te joxaaneeg lu kenn xamul rek saaxu Cheikh boo joxaane, maa ngi lay siyaare. Sëñ Abdou Diagne, maa ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel. Sëñ Cheikh Mbacke, maa ngi lay siyaare baax. Mbacke Balla, na ngeen defa yitte yi. Di siyaare Serigne Thioune, maa ngi lay siyaare bu baax, di la ñaanal yal na Yàlla gën laa dolli féexal bu baax a baax a baax, sàmm la te aar la. Ndeysaan, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg da ngay toll diggante boo xam ne affaire yi day doy waar lool daal, doo comprendre. Waaye nag boo jëlaatee rek comme mboolem mbir yi xewoon te jiitu woon, nga bàyyiwaat ko xel, xool li tolloot jamono bii rek, da ngay gis ne jamono moom saa su ne rek li xewoon mooy répété wu. Iran moom, wax dëgg Yàlla, ko xam seen histoire, ñoom lii nii du leen jaaxal. Ñoom gisoo li tax nga xam ne ñoom jaaxalu leen, miis nañ ko rek, mooy kuñ ci faat ku ne, lu mu rëy rëy rëy, kuñ ci faat ku ne, da ngay gis mbooloo mi génn dem jullee la, taxawu la, ñeneen ña nekk ca la ñu ne, ñii nekk ci liñ ne. Ñoom loolu dafa ànd ak seenu dund daal. Man Iran ba muy Iran ba tey, te jamonoy Perse nag ba jamono bii ñu nekk nii, daanaka rek ay koo xam ne li dund yi daanaka dund nañ ko ay junniy junniy at, ay junniy junniy at yoo xam ne ñoom dund nañ ko. Waaw, te teewut it danañ dox ci li ñu dox, def liñ war a def. Li solo si rek mooy ngëm-ngëm bi nga xam ne moo nekk ci ñoom, muy kenn ku ci nekk ba bëgg a saxit, kenn ku ci nekk ci ñoom rek bëgg a saxit. Te loolu nag mooy na ko Seydina Omar réglé woon rek biñ demee ci xare yi, muy xare boobu nga xam ne mooy xare Murtadoon bi nga xamee ne Salim, ndeysaan. Man fii mu ne ñu bëri ñi nga wax, waaye man bu dee am naa kenn ku ci nekk ak faatoom daf lay naqari, am ñoo xam ne seen faatu ne kenn ku ci nekk la lay naqari ci faatoom. Mais man boo xoolee saxaaba yi ñu ci faatu ñëpp, ñëpp seen faatu daf maa naqari, rawatina Seydina Amsa. Waaye bokk na ci ki nga xam ne nag moom ak faatoom damaa gën a frappé mooy Salim, ndax Salim moom dafa doonoon koo xam ne lim man ci alxuraan moo tax tey mboolem saxaaba yi dañ koo bëggoon, ndax porté gi mu porté woon kàddu Yàlla gi muy alxuraan, mokkal gu rafet, te Yàlla yonente bi defaloon ko ci tawfiix. Gis nga Salim bi mu wàccee rek, ndeysaan, Seydina Omar ci la wax Seydina Babacar ne ko fii mu ne day magi saxaaba yi ñu ngi xëccoo dee gi, kenn ku ci nekk mi ngi bëgg saxit, te damay ragal buñ ko toppee nii alxuraan raaf ci dënd góor ñi. Kon est-ce que duñ jéem a dajale alxuraan? Kon dajale alxuraan bi ñuy xalaat ngir def ko, boroom xam-xam bu rëy koo xam ne moom mbooleem ku jaaxle woon sax da ngay dem ci moom. Bi mu daanoo rek la Seydina Omar xam ne lii jëmut kër, nañ xool beneen kii ci lañ waxtaan ba Yàlla dogal ñu dajale alxuraan ci dajalin wii ñu ko dajale nii. Waaw, nga xam ne moo tax mu yegsi ba yegsi ci ñun ñi tey ñu jariñ, ñu ciy jariñu, muy Seydina Omar moo génn xalaat boobu. Seydina Ababacar moo doon kilifa gi, xam ne li mu wax mooy dëgg, ak mboolem saxaaba yi fi nekkoon yëpp dem ba gis ne loolu mooy dëgg, ñu nangu ko, yaxanal ko, def ko kaamil ba mu yegsi ci ñun ñi tey. Waaye lu mel noonu rek moom laay gisaat comme Iran, xam-xam bi Yàlla def ci ñoom, Yàlla nag dimbale na leen ba seen kilifa gi mooy Ayatollah Ali Khamenei waxoon na ko ne mbooleem Iran ñoom jëmm la ñu defar, ay borom xam-xam la ñu defar, lu nekk ci kenn def na ko ci ay junni junni. Daan ne buñ jàppee ne man mu màgget mii rek buñ ma éliminé am nañ liñ bëgg, nañ bàyyi xel ne moom man moom mënatumaa dem ci front di xeex, mënatumaa def leen, xanaa du toog di leen magal. Te nam ko waxee woon noonu la demee. Biñ ko faatee la affaire yi gën a tar. Ñii nag Israël lii mooy seen baax. Ñoom ku xam Israël ba muy Israël ba léegi, chaque jour ñoom lii mooy seen baax, lii mooy seenu doxin. Ñoom dañ ne mbir booy dagg da ngay dagg bopp ba dagg geen bi mu jeex. Soo mënta dagg bopp ba, profité boo daggee bopp bi, profité dagg geen bi. Te ku gis doxin wi ñu doxee ci guerre bi da nga xam ne ñoom noonu la ñu doxee. Soo noppee nag loo bëgg a def la ca des am medd la ñu wax, am medd moom bu péttee lépp yàqu. Israël doctrine boobu ñoom ci la ñu dox.
Moo tax biñ ne bëri ñoom jàpp nañ ne li ñu war a def mooy nañ faagaagal kilifa gi. Buñ ko éliminer rek mbir mi jeex. Ñu éliminer ko, gis mbir mi gën a takkarnaase, ñu ne nañ jël ci doom yi. Ca lañ dem bombardé école boobu nga xam ne ca la xale yi ne woon. Israël loolu mooy seen mbir. Boo gisee ni ñuy def Gaza, mboolem xeex boo gis ñoom yahudi ñu xeex ko, dañuy jàpp ne buñ daggee bopp kilifa ga, dog tànki tuut tànk yi war a jug, war a jël relève bi ëllëg ngir war a nettali histoire booba, ñooñu boo leen dogee lépp jeex na. Te xamul ne ngëm-ngëm dafa yéeme, imaan dafa yéeme ci fi muy toll ci doomi aadama. Te Iran ñoom ngëm-ngëm la ñuy demee. Waaye nag li tax ma indi mbirum Salim ne doon ci jëlaat kii rek muy léeg-léeg bu dara xewee da ngay dem jëli jële la nga indi ko. Faat kilifa wala faat borom xam-xam du tax xam-xam jeex, du tax la ngay xeex jeex. Gëm-gëm kenn mënu koo dindi ci nit. Te waa Iran ñoom dañoo am gëm-gëm bu nekk ci ñoom, donte ne nag bari nay traître yu nekk ci seen biir. Kon loolu it dafay mat a bàyyi xel. Beneen ba ca tegu it, fii mu ne nii, nii nga gis ñuy def nii, kilifa yi ñu topp leen di leen faat par kenn kenn. Kilifa gun faat am na keneen kuy taxaw yor relève bi, te ku mujj ñëw gën a garaaw. Boo xoolee Larijani mi bi nga xamee ne faat nañ ko fii mu ne, kii nga xam ne mooy ñëw si nii, kii moo gën a tàng, moo gën a tàng Larijani. Beneen ba ca tegu it, kii nga xam ne moo jiite woon renseignement bi, nga xam ne mboolem renseignement yi ñu defoon ba ñin kilifa yu bëri ñu faat leen biir Israël. Israël dañoo waxul rek naan fii la xari jaar ak nii ak sàngam, waaye saa yu ngeen gisee ñuy xaru ci kaw gaa yi di def yenn ti affaire yoo xam ne dañ koy tere sax ñu ñëw ëppal def ko, xamal ne dañ leen a laal fu sensible. Israël dañ leen a humilier, looloo tax fii mu ne nii ñu jëfur, xamatuñ fu ñuy taxaw, xamatuñ lu ñuy def, xamatuñ lu ñuy tax lu ñuy def ak lu ñuy bàyyi, dañoo mel ne ñuy say. Moo tax fii mu ne nii lu ñu tere ci guerre ñoom ñu ngi koy def, liñ tere lépp ñu ngi koy def, li ñu bañ lépp ñu ngi koy def. Te loolu nag day wane ne ñoom am na fu leen gaa yi laal. Li ci diggante bi rek mooy Iran ay jullit lañ, yàgg naa di leen ko wax, ñoom lu xew ci ñoom dañ koy wax, amul lu ñuy nëbb ak lu ñuy làq-làqal, ndax dee dee la rek. Waaw, te ku faatu it dañ laa war a waajal denc ji la, ñi fi des jël relève bi doxal. Ñoom gëm-gëm boobu moo ne ci ñoom, te loolu lu ma leen nangul la. Li ma leen xaw a mere rek mooy bàyyi gi ñuy bàyyi kilifa yi ñu ne ci kaw. Man ma sañoon moom wax dëgg Yàlla kilifa yëpp dañ leen yóbbu ci bunker yi, denc leen fa, ñu continuer di joxe ordre yi, gars yi di def liñ war a def. Man gëm-gëm boobu la am, waaye ñoom it ñoom gëm-gëm bi ñu am mooy ñoom mënuñoo dugg ci bunker, ci biti la ñuy ne, nekk ci seeni barab di liggéey, lu leen ca fekk baax na. Ki am gëm-gëm boobu nag boo koy supporté it ak di ko ñaanal ngir bëgg mu gañe, da ngay boole nag ñaar di xaar, di xaar mbégte. Wax dëgg Yàlla di xaari ne saa su ne nag su lay jox mbégte mën la jox mbégte mi nii ba ngay waaj a tàll sa loxo naqar fekk la fa, ndax loolu moom moo guerre a àdd metti na lool nag, waaye nag guerre noonu la baaxoo, day metti ngay doog a mën a jot la nga bëgg. Waaw, la xaxaa lam doon wax ca Laylatul Hariri, muñ leen te ngeen dëgërlu, buñ muñee tuuti rek ñooy gañe guerre bi. Waaye loolu it mooy dëgg, dëgg la, ñu ngi leen di rayal ay kilifa, waaye ñoom it wax dëgg Yàlla ba tey teewul Iran mooy contre la guerre bi. Fii mu ne bu ngeen gisee guerre boo ko yàggee siifu rek da ngay xam ne kii mooy contre la guerre bi wala kii perte na guerre bi. Israël perte na guerre bi bu yàgg. Sopp na maa ngi lay dégg sànq ngay wax ne boo xefee nii ñuy def di limité bu yàggee mën naa dëpp. Maanaam dafa am signe yoo xam ne signe ku perte guerre la. Dafa am communication yooyu yoo xam ne boo ko déggee da nga xam ne kii ku perte guerre la. Guerre boo demee ba léegi man lu ma bëgg a def damay def, lu ma neex laay def, kooku day wane ne perte na, daa perte, xamatul lu muy def, mu ne kon comme que ñàkk naa nañ ñàkkandoo lépp. Israël loolu la def. Israël xam ne ne perte na guerre bi, ñàkk na ko, mu ne léegi nañ ko ñàkkandoo. Beneen ba ca tegu it, ñoom gars yi dañ leen a def lu doy waar. Seen kilifa yu bëri ba ci seen kilifa yi armée yi ñu bëree bëree bëri faat nañ leen. Waaw, ñu baree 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 bëri faat nañ leen. Ñoom nag dañ koy nëbb ak di def ay montage ak lu ne ñu ngi koy def, di génn di wax naan ñoo ngi nii, ñii deewul, ñii naangoon, ñii deewul. Waaye wallaahi du caaxaan, bari na kilifa yoo xam ne ci ñoom dañ leen a faat, faat nañ leen. Waaye nag lii Iran da dul ñoom, ndax ñoom dañuy nëbb mbooleem lu fay xew, dañuy wax naan bu kenn film, bu kenn def nangam, bu kenn def nangam, bu kenn def nangam, mu jaral leen ku ci def dara danañ la teg lu metti. Waaw, waaye Israël seen dëkk ba dafa yàqu yaxeet, yàqu gi seen dëkk ba yàqu yaxeet moo leen metti, moo tax ñuy vandaliser wu ci kaw Iran. Lu ne leen woon bokk ci sax ñu koy attaqué. Waaw, te ñoom lu ñu mën a def lu ne it seen bopp rek la ñuy gasal pax, ndax Iran moom du ko njëkke, waaye nag loo ko def moom dana la ko delloo. Waaw.
Ndax gis nga nii ñu def nii, yàq avion présidentiel bi, yàq yenn site gaz yi, jàpp na ñoom pare nañ ci. Déedéet, fii mu ne gis nga Iran raid yi mujj def nii, Ben Gurion yàq na fa ay avion, yàq na fa ay avion, te xam naa ne loolu lu muy continuer. Te gëm naa ne Iran fii mu ne nii boo xefee dana détourné waat bombardement yi def ko biir Xatar ci avion israélien yi nekk foofu, ndax israélien yi bëri na seen avion yoo xam ne yu bëri ñu ngi ko làq ji woon Qatar. Waaw, ñu ngi ko làq ji woon Qatar. Te gëm naa ne fii mu ne nii boo xefee Iran dana ko bombardé, comme que xas na ba yàqal ko benn avion, moom dana ko yàqal lépp lu man. Ndax gis nga yàqagul na lu man ñetti avion yoo xam ne ay privé lañ woon te yàq na ko, te ñoom benn lañ leen yàqal. Fii mu ne yàqal nañ Israël lopp ñetti avion. Beneen ba ca tegu it, ñoom nii ñuy doxee du tax a gañ ab guerre, ndaxte nit ki boo ñëwee jël kilifa gi nga jël ko, dëgg la dana metti ci xol de, waaye nag da leen di yokk courage, da leen di yokk jom, da leen di yokk jom. Ndax Ayatollah Khomeini mu mag mi nga xam ne moo installé lii, sëñ bi liñ ko reyal ci ay général, reyal ko ci ay kilifa, kenn mun laa wax nu mu toll, te teewut it ñoom dañ doon résister di continuer ba yegsi fii ñu yegsi. Kon mbir yi loolu mooy différence yi. Mais nag li ci solo si tey solo si mooy ñun ñëpp ñoo bokk gis ne ñun buñ sañoon seen kilifa yi di nëbbatu, wala ñu dem ci suufu bunker yi ñu làqatu foofu noonu ba mën a mucc. Waaye nag ñoom ñun loolu ñu gis, ñoom gisuñu ko. Loolu rek mooy xaw a metti. Te lan la waa kaay ne magam arme Iran bi am na ay yahut de. Waaw, am na ay yahut. Xam nga ñi xamul rek ñooy tax ñoo nekk di kii, waaye Iran seen album ñeent ñëpp a ngi ci. Moo tax ke ma doon dégg ma naan sunni bi dañ leen faa sonal ak yooyu, da ngay xam ne ñii dañuy wax ak mbañeel daal la ñuy wax, waaye waxul dëgg-dëgg réalité di am. Waaw, arme Iran bi yii ñëpp a ngi fi. Siit am na ci, sunnit am na ci, juif am na ci, kii am na ci, chrétien am na ci. Waaw, ñeent yi yëpp am nañ ci biir arme bi, arme Iran ñëpp am nañ ci. Waaw. Gars yi dañuy wax rek, mi ngi mel ni comme yeneen arme yi ngay gis rek, mboolem nation yi nga xam ne ñoo fi nekk fii mu ne même Israël seen arme bi am na kii, am na jullit yu ci ne. Israël ci boppam seen arme bi am na ay jullit yu ci ne. Waaw, waaye nag jullit yi ci ne yi ci ëpp ay Marocain lañ. Am na it arab yoo xam ne it foofu lañ dëkk ci biir Israël, bokk ci arme bi. Waaw, noonu la demee de. Jaare man fii mu ne guerre bi dama ci jàngetu lu bëree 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 bëri. Man wax dëgg Yàlla, man moom bëri na loo xam ne saa yu ma ko waxee it mën nañoo jàpp ne damay wax ngir di dalal sama xel, waaye fekk na du waxuma ngir dalal sama xel, ndax man yenn ti gëm-gëm yi ma am di ko bàyyi xel ci ñenn ñi, boo Iran déclaré na faatu nañ, ma gëm ko, dama xam ne ñoom duñ fen te duñ véhiculer yenn message. Te it dama gis ba ci bon xafir mii nii, man gis naa ay yoon yoon ñu ne faatu na, te message yi ñuy génn ba ci vidéo bii ñu génne nii, yii nii comme message yi muy jàllale nii, même dama cee jotoon ci information yi ci jamono bi nga xamee ne mooy guerru Gaza bi, bu dee joxe ngànnaay yi, loolu lu mu véhiculé woon message bu jàlloon la ci jamonoy guerru Gaza bi. Te même nam message boobu noonu, maanaam xibaar boobu na mu ko joxe woon, na mu demee woon ci jamono boobu noonu, même biñ koy génnewaat it kiif kiif, amul benn xajat, kiif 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 kiif. Boo xoolee rek maanaam beneen ba ci tegu, lii mu wax nii ne ñoom ñëpp dañ leen a war di indiwaat peine de mort, loolu ba mu ko waxee yàgg na. Ci biñ demee ba naan kaso yi dafa fees, mu ne dañoo waroon a def peine de mort. Yooyu yëpp ay vidéo la woon, dañoo vidéo yu bëri am na ci yoo xam ne génnutoon, dañ doon génnee, dañ comme ni mu doon wax dañ ko doon bind rek. Fii mu ne vidéo yooyu lañ tàmbali di génne, mu mel ne nit ki mu ngi dund. Mais nag journaliste yi nga xam ne ñoom it am na ci ay source, am na ñoo xam ne dañoo am ay delluwaay ba dëggal na ñoom faatu na. Ñenn ñi nee nañ faatuwul. Même fii mu ne nii vidéo bi génn nii Al Jazeera moom lii ñëw, bu gisee ne lii nii vidéo la da koy jàll, bu gisee ne xibaar da mu ñëw ñu jox ko koy da koy jaar rek ne nangam, luñ ko indi rek day jàlle, wala mu ne jëlee naa ci diw, nee na jëlee naa ci barab sàngam, nee nañ nangam. Waaw, comme ñi nga xam ne mooy seen kër yi yenn kaay yooyu noonu. Te boo gisee beneen tournure bi nga xam ne fii mu ne nii guerre bi am na ko rek, ci nga war di bàyyi xel lu bari. Ndax boo xoolee jamono guerre 12 jours bi, Ali Khamenei biñ ne di wax naan ndax dañ koy ciblé pour jéem koo faat ak yooyu, te mu génnoon def discours am boobu noonu ci jumaa ji yor fital gi. Bi mu jàllee Waxtaan bi nga xam ne moom defaat na ko, man nag ay fee rek laay wax, ay fee pour maanaam kum convaincre baax na, kum convaincre noonu, waaye man sama ngëm-ngëm la te man ay fee laa gis di ko wax. Maanaam boobu moom dafa wax ne donte ne moom buñ ko faatee it teewut moom xam wax na ki war a topp ci moom, même ci biir guerre biñ ci nee mu ne buñ ko ciblé woon rey koy, moom joxe na ndigal ci ñi nga xam ne ñooy xarasu sawra bi, buñ xaar dara, lépp lu ñu war a def jërul ñu ci xaar kenn, nañ na jox na leen ndigal loo xam ne daal lépp lu ñu war a def nañ ko def. Comme ndigal li ma gis seen ministre bi, ministre force armée bi bu Israël bi, ndigal li ma gis mu joxe ko, ndigal loolu noonu wër daawut jóge ci ñoom, ci Netanyahu la daan jóge. Ndigal loolu mu joxe moom, loolu diggante parlement bi ak kii bi ñoo ko daan joxe, premier ministre bi. Te ma gis ne fii mu ne nii fi premier ministre bi depuis ñu déclaré ne faat nañ ko ba léegi, lam waroon lam daan génne ca ba jamonoy guerre bay dox te moom mu ne woon ci jàmmam di wax, kaddu ya mu daan wax ak message ya mu daan jàllale, jamono bii ministère bii moo ko yor. Te gis nga démb rek véhiculé nañ message boo xam ne nee nañ léegi xaaratuñ pour léegi jox nañ fi nga xam ne mbir mi kii na rek mooy fi ñu waxee ne léegi joxe nañ ndigal. Ndigal liñ joxe mooy bu leen xaarati sax naan ordre dana jóge ci fii ñëw ci yéen. Yéen léegi yéen arme bi léegi daal yéen xool leen. Sëñ bi yooyu noonu, message yooyu noonu boo yàggee di siifur guerre da nga xam ne message yooyu day wax. Message yooyu dafa doon lu yéeme, lu ay code la, code yu mat a bàyyi xel la. Xam nga ndax li ma jubloo wax ñu bëri danañ ko bàyyi xelam déet. Léegi yéen arme bi xool leen, ku ngeen gis ne war ngeen ko rey, bu leen ci xaar sax ndigal di jóge ci ministre de défense bi wala ci premier ministre bi. Yéen rek taxaw leen ci def li ngeen war a def, lépp lu ngeen xalaat ne war ngeen ko def rek def leen. Sëñ bi loolu signal fort la ci wane ne maanaam kilifa gi doon joxe ndigal talatu ko, bu faatu wuti talatu ko. Te man damaa gëm ne faatu na, ndax dafa am yenn façon code yoo xam ne signal fort la. Te fan yii nii gis ngeen ci nga xam ne moom mooy toog di fekkee réunion bi di ko jiite, muy ministre de défense bi. Mboolem lu Netanyahu doon dox fii mu ne moom moo koy dox. Léegi moom mooy joxe ordre, mooy wax li ñu war a def, nañ def nii, nañ def naa, te néewul sax ne premier ministre jox na ma ndigal ne naa def nangam ak nangam. Yooyu nag ay signal fort la. Moo tax nii ñu vandalisé woo ci ne kut ko kut danañ jéem a fexe di faat kilifay Iran yi. Loolu moom jikkoy yahood la. Yahood mooy koo xam ne te lii la fi lislaam doon jëlee, boo ko rayalee kenn mu ne ko rayal nga ma kenn, danaa rey 100 ci yow. Te boo xoolee lii nii daanaka taxawaay yooyu la di taxawee nii ñuy doxe moom. Boo xamee jikkoy yahood, xam seen doxin, xam philosophe bi nekk ci ñoom, daanaka nii ñuy doxe nii daanaka loolu rek lay taxawee. Moo tax man moom pour ma gëm ne ñii ñu ne woon faatu nañ faatuwul, mooy guerre bi daa jeex ba lépp fare bor, ba kenn ku ne delluwaat ca say activité. Bu boobaa moom man nañ maa convaincre ci, mais pour l'instant nii moom wax dëgg Yàlla man ak fee yi may gis di def yàgg xool li xew ci terrain de guerre yi, di gis yenn di xew ak yenn ci communication yi daan am, te buñ demee ba ca càppaandaw ga nga gis signal ba mu doon joxe. Wax dëgg Yàlla yi ma gis, signal yi ma gisee nii ak code yi may gis ci biir, sëñ bi am na lees waxut. Israël dañuy nëbb rek, waaye li xew ci seen biir waxuñu ko, seen kilifa yu bëri faat nañ leen.
Guerre stratégie la de, guerre stratégie la de. Daawoo gis léeg-léeg buñ daan yebal benn kuréel, suñ demee xeex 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 ba nga xam ne daanaka dañ naan guerre bi war naa jeex, tombeeg ñii di sonn néew doole, beneen kuréel bi doog a yegg si nag pour doggali. Pour doggali. Xam nga guerre bii nii ni boo gisee ba tey jii nii Houthi yoon yi dugguñu ci guerre bi, li nit ñi foog ak lim nar a demee moo yéeme. Te fii mu ne nii boo gisee Houthi yoon yi taxawaay bii ñu ne tekk taxaw, dafa bëri loo xam ne dañ koo defar ñoom. Bul jàpp ne ñoom dañoo wor wala dañoo kii de, déedéet. Doo gis chaque jour sax bu kenn faatoo nii ñu génn def seenum njaal kii taxawaat. Stratégie la rek, guerre moom lépp stratégie la. Waaw, man boog loolu laa jàpp. Tey li tax ma ne stratégie la mooy Houthi yoon yi fii mu ne nii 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 pour le moment jamono bii buñ ci duggee, mbooleem ñi doon bañ a dugg ñëpp danañ ci dugg. Waaw, mais Houthi yoon yi mooy jaas ji taxaw tiim bopp yu bëri pour ne leen bu ngeen ci duggee ñu dugg ci. Loolu bokk na ci li tax fii mu ne ñu bëri di deltu gannaaw, ndax gis nañ ne li tënk Iran tënkul Houthi yoon yi, te ñoom buñ ci duggee moom léegi tey affaire yi sa mbaxlu. Waaw, li wuutee Hezbollah ak Houthi yoon yi dafa bëri.
Fii mu ne nii Hezbollah biñ ne cessez-le-feu am na, li ko Israël violé kenn mënu laa wax nu mu toll. Kon moom lii occasion la ngir mu jóg, ngir mën a gën a wanewaat boppam ne kii lim foog ak li am bokkut, maa ngi nii. Te loolu gis nga bi mu wanee boppam, réussir na coup bi mu dóor. Ndax fii mu ne nii patina loona ñi nga xam ne ñooy israéliens yi ba addunay militaire lañ jël teg ko ci frontière bi ngir bëggoon a dugg. Gaa yi ne leen du ci dal. Beneen ba ci tegu it, feeñal na ne ki nga xam ne mooy président bi la mu wax, général bi génn ne ko li nga wax duñ ko def, li nga wax duñ ko def. Kon loolu wanewaat na beneen fort ci Hezbollah. Guerre du bu xam naa ne yow ak bëgg ak ñun ñëpp suñu bëgg rek ak émission bi nekk ñun fii mu ne ñu ci bëri loolu la ñuy topp, même ñun ñi ñu ci bëri léeg-léeg ñu topp émission yi ak tolluwaay. Waaye guerre nag wax dëgg Yàlla stratégie la, te Houthi yoone yi ku ne xam na ne
ay jàmbaar lañ, te ñoom duñ duggantu, duñu defantu, dañuy dem ba jeex tàkk. Xam nañ ne Iran mën naa aar boppam. Ñoom fan la mbir mi tare mooy bu ci ñëpp duggandoo woon ngir bëgg a def benn coalition ñoom ñëpp ngir nag attaquer Iran. Bu boobaa moom da nga leen gis ñu ne ci lëjji. Mais comme que loolu amagul nag, ñoom pour ñu dugg ci du yomb, maanaam pour ñu dugg ci du doon lu gën a gun. Même man mi sax, man fii ma ne nii, pour ñu dugg ci bëgguma ko, ndax saa yuñ ci duggee rek da nga gis ñu bëri bëgg a dugg nag, ne comme que ñii dugg nañ ci, ñu ni dañ ci dugg, xool niñ ci duggee. Mais gis nga Angleterre, pexe mu ne defoon na ko ngir bëgg a dugg ci guerre bi. Waaw, pexe mu ne def na ko ngir bëggoon dugg. France tamit pexe mu ne def na ko ngir bëggoon a dugg. Grec noonu, muy Grèce, ñoom pexe mu ne defoon nañ ko ngir bëgg a dugg. Waaye biñ ne dañuy dugg, Houthi yooyu ne bu ngeen ci duggee ñu dugg ci. Gis nga ñoom ñëpp dañoo mujjee reculer waat dem toog. Te nag réew yooyu yëpp bu ñu àndandoo nag bëgg a sot Iran, day metti de, dana metti lool te jéggi dayoo. Te bu boobaa nag moom, dana doy waar de, dana doy waar lool sax. Waaw, kon nag loolu bu amul nag, Houthi yoone yii bokk nañ ci li tax loolu la rek de. Waaye bul jàpp ne dañoo war wala dañoo sonn wala dañoo tay. Houthi yoone yow ñoo xam ne yow 24 heures sur 24, 7 sur 7, semaine par semaine, mois par mois, at par at, chaque jour ñoo ngi ci li ñu ne. Chaque jour ñoom kaay xeex moo leen gënal kaay nangam. Lii stratégie de guerre la rek. Waaw, man boog noonu laa ko jàppee rek de, stratégie de guerre la rek, waaye du question dañoo néew doole, ndax Hezbollah ngi nii, ñu bëri dañoo demoon ba jàpp ne Hezbollah moom jeex na, te kenn ku ne xam na ne Hezbollah tey lañ gën a am doole ko sax bu njëkk ba. Waaw, ndaxte ñoom teewul li ñuy kii lépp, ñoom ñi ngi def ay recrutement, di defar arme ba noppi di continuer. Mboolem liñ leen rayaloon recruter na lu ko ëpp. Gis nga Hamas, liñ ko rayaloon lépp ci biir guerre bi recruter na daanaka lu ëpp liñ ko rayal. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne faaw rek ñu koy bàyyi xel. Ñun nag émission bi moo ñuy jàpp rek, waaye sopp na bi dalal ci sa xel de. Missionnaire ñi ngi ne tekk di déglu. Waaw, ñi ngi ne tekk di déglu de. Yàlla seede nee na bu ci gaa yi ne lëjj mu ne ci lëjj. Boo gisee Arabie Saoudite nii ba tey ji ñoom ñi ñu ci bëree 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 bëri di insister lu mel noonu la de. Waaye kon ñoom ba tey Yàlla seede na ne ñoom ñii ñëpp dugg nañ ci. Waaw, dugguñu ci nag direct, waaye indirect moom ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Waaw, Houthi yoone it na nga bàyyi xel ne ñoom moom ñi ngi ne tekk di xool. Waaw, ñi ngi ci de, ñi ngi ci de. Li ñuy wax nag naan bis la ñuy xaar rek. Waaw, benn guerre bi jeex ñu bàyyi noonu, wala ñeneen ñi dugg ci, ñu dugg ci. Te guerre bii nii it nag gis nga ni muy tourné, gis nga chaque jour ak côté face bi muy jëm. Te fii mu ne nii mi ngi jëm ci face économie. Waaw, mi ngi jëm ci face économie. Suñ demee nag ba nar a tànc Iran moom, da ngay jën jékki-jékki gis ñu duggandoo ci ñoom ñëpp. Waaw, ñoom Houthi yoon yi dañ ci dugg saf ci sàpp. Boo gisee ñi nekk Iraq dugg ci, ñooñu dañoo gisoon base bi nekk Arbil ni ko gars yi renforcer ci wàllu militaire ak wàllu armement, te foofu dafa jege Iran, te foofu pour gars yi départ fa am seen cible dafay gën a yomb ka ci yeneen barab yi. Waaw, yeneen barab yi. Te loolu lépp dafa mat di bàyyi xel. Guerre daal stratégie la moom, te ñii ci stratégie lañ ne. Mais wax dëgg Yàlla Houthi yi moom, buñ ci duggee dana doy waar de. Waaw.
Samay kàddu nag mooy ñu bàyyi xel ni Israël, Amérique ak ñenn nat ci golfe bi, li leen yitteel mooy Iran gu yàqu. Moom ñoom loolu mooy seen bëgg-bëgg, Iran gu yàqu. Te guerre bii nii nag nañ ko wax te dee rek, waaye wax dëgg Yàlla arab yi ñoo ko financé. Guerre bii ñu nekk nii arab yi ñoo ko financé. Ndax guerre bi bi mu waree am, laataa muy am, wax nañ ñoom li ñuy wax lépp, nos li ñuy nos, def liñ bëgg a def lépp.
Waa ji xamal leen carrément ne leen nag kon faaw ngeen génne xaalis. Trump ca la waxoon waxam juree ja, mooy bi mu waxee ca wàllu aj ga na aj gi ñëpp ko bokk. Loolu xam ma ndax yéen a ngi koy fàttali comme déet, ne aj gi ñëpp koy bokk, julliti àdduna bépp ay aji. Daan na ba ci sama réew mi sax am na ñu fiy jóge, samay doomi réew dañ fiy jóge dem di aji, kon may dama cee war a am na ñëpp. Muy aj Màkk gële jàll bi laataa muy ñëw ci la waxoon waxam jooju, muy ci jamonoy geeru Gaza bi ci la waxoon waxam jooju moom Trump. Wax jooju it ba mu ko waxee dañut di ci ne, dañut di ci ne. Xaw ma ndax yéen a ngi koy bàyyi xel, am na benn mu xaawma bu nekk biir Arabie Saoudite bi affaire yi sa mbaxloo, ñoom ñooñu bokkoon nañ ci. Bi waa Yaman jugee di attaqué, Hezbollah jóg, waa Iraq jóg, ba ay am bis boo xam ne waa kii ca congum ñaareel ma ca waa gaay yi, nu mu tuddati, waa Iran defal leen ko ci congum ñaareel ma. Bi mu jàllee, ñii nga xam ne ñoom mooy muxaawama bi nekk biir kii, nu mu tuddati, biir Arabie Saoudite, ñoom it am na nag ñu fa nekk ñoo xam ne ànd ñoo régime bi, ñooñu jóg nañ bokk ci guerre ba. Te ñooñu man la tax ñu jóg, man ba tey dama ci am dut bu yéeme. Ñooñu ba tey man dama ci am ab dut, ndax ñoom it jóg nañ def seen déclaration ne dañ cay bokk. Am ci ñoo xam ne dañ leen a bëggoon kii, ñu daw dem Yaman, daw dem Yaman. Loolu yëpp amoon na fi ba am ñu wax ne ñooñu dawoon dem Yaman dañ faa demoon ngir espionnage. Lii nii gars yi ñoom ñoo ko tëgg ngir bëgg rek bu ñu yeggee waa Yaman fat leen, ñu mën a ne ci seen biir ba mën faa xam dara. Loola it doonu neexan na, doonu neexutoon a weddi, ndaxte fa nga koy xamee ne neexut a weddi mooy ginnaaw bi Yaman pour nga amoon ci ñoom ay xibaar yombut, te mujj na ginnaaw bi lu mel noonu am ay xibaar di fiite ba bokk na ci li taxoon ñu faat leen ci seeni kilifa. Waaye nga gis ne mbir mi soo ñëwaatee, ñooñu biñ tàmbalee nag ci la gaa yi am fu ñu téye Arabie Saoudite, ndaxte ñooñu comme que yow da nga yor royaume, am ñu nekk ci sa biir réew ñoo xam ne ànduñoo ak yow, ba jotoon nañoo sànni sax benn drone. Ñoom jotoon nañoo sànni benn drone pour mu dem Arabie Saoudite, mu dem kii Israël. Ginnaaw bi ci lañ xaw ma nuñ defe noonu daal ca cessez-le-feu bu njëkk ba, gaa yi mujjee bàyyi, ñoom it ñu toog bàyyi. Boobu nag yëngalaatun. Ca ginnaaw ba ci la Israël, Amérique ak ñenn nat ci réewati arab yi ñu defoon benn coalition doon yabal ay force spéciale yi doon dem Yaman. Ñu traqué leen muy 52 personnes, ñu traqué leen ñoom ñëpp, rey leen, rey leen ñoom ñëpp, daaneel ci ay MQ na fi leen doon jox ay xibaar yëpp. Loolu ba mu jàllee nag, ñoom ci lañ gis ne lii doxut. Waa ji gëmloo leen na leen yéenay bu ngeen financé ma jéem, comme que léegi Iran moo leen di dooleel, da ngeen di financé guerre bi, ñu attaqué Iran, coow lii lenn, ngeen mucc yéen ñëpp, ngeen mucc yéen ñëpp. Te mbir yi daanaka noonu la demee, noonu la doxee woon. Trump jugee fële def tukkeem boobu mu defoon ci Moyen-Orient bi, ñëw, gars yi di ko jox ay waay yow sa tët tët tët, ay billiards, ay billiards laa waxuma ay milliards, ay billiards de dollars ñu jox ko ko ci tukkeem boobu. Mu dem Arabie Saoudite, dem Koweït, dem Émirats, dem Qatar, jóge fa. Yaakaar naa Égypte sax bëggoon na faa jaar, xaw ma ndax jot na faa jaaram de, dama ko teewloo tut. Waaye def tukkeem boobu ci Moyen-Orient bi, jële fa alal ju dul jeex ak avion boo xam ne maanaam seer gi mu seer foo ko takk weesu na ko. Ñoom ñu financé ko. Ndekete boobu noonu bañ koy jox alal jooju yëpp, experts yu bëri nag li ñu doon wax mooy ñii am na guerre bu ñuy waajal. Waaye booba ñun ñu bëri jàpp nañ ne lii nii moom ab jullit ñemewu ko xanaa di jël alal ju toll noonu di ko jox nit ngir di ko préparer sa mbokkum jullit ngir guerre. Te waa ji lim leen gëmal mooy su ma leen bàyyeek Iran mu def leen wenn wayaas. Ba loolu taxoon na Masoud Pezeshkian waxoon leen na leen ñoom duñ ay ennemi, ñoom duñ ay ennemi, ay dëkkandoo lañ, te seenu dëkkandoo rafet na, kon nañ ko rafetal ca gën cee góorgóorlu. Mais ñoom moom gis na ne jàppanteeg Moyen-Orient bi du arrangement am, kon faaw mu gëmloo leen ne leen diw ci yéen la nekk, mi ngi ci seen kaw. Gars yi financé ko, financement yooyu rek tey moo indi guerre bii, ndax guerre xaalis a koy def bu weex tar, ay milliards ñoo koy def yu weex tar, ndax bis benn bis kese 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 nga xam ne yow ay centaine de milliards, bis bu set ay centaine de milliards, benn bateau bu déplacé wu rek, li ko li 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 nu ma ko mën a waxee, benn bateau bu déplacé wu rek Li ci war lépp ci occupation bi, ña fa nekk di dund lu mat 5000 nit la leen war a dundal. Jëlee naa noonu carburant bi yóbbu avion yi nekk ci kaw port avion yi, nga gis ne déplacement yooyu noonu ay xaalis bu dul jeex la. Boo noppee avion yi ngay war a naawal, ndaxte doonu ne da ngay yebal ab missile mu dem def li muy def des, déedéet. Avion yi ngay naaw yooyu yëpp dañoo calculer ñoom ba teg. Biñ naan danañ song, danañ song, boobu ñu ngi waaj di jël matériel di yóbbu Xatar, di yóbbu Émirats arabes, di yóbbu Bahreïn, di yóbbu fi nga xam ne mooy Arabie Saoudite, yóbbu fu ne ñu yóbbu fa, jël lu bëree bëree bëri yóbbu biir Europe ba ci côté Portugal googu yëpp ngir dafa denc ay matériel ngir ne buñ nee bëreet ñu mën a def liñ bëgg a def. Biñ demee ba jàppee ne liñ bëgg am nañ ko, ban ministre ngeen gis mu génn fii di tëkku Iran? Ban ministre ngeen gis mu génn di tëkku Iran? Moo tax réew moomu noonu gis ngeen ko, li ko Iran bombardé gu ko benn réew ci golfe bi. Kon Iran moom li muy def xam na ko. Loolu nag dem nañ ba mujj gi ñu do jàppoon nañ ne it lépp 24 heures lay doon, lépp fare bor. Yàlla dogal na demeewuñ noonu. Jàppoon nañ ne tey Iran Hormuz gi du ko tëj. Léegi dem nañ ba gis ne affaire yi bul bi tourné na waat def vert ci ñoom, ndax Amérique Trump yi moom dem na ba reconnaître xam ne moom yaakaarutoon ne Iran am na doole ji, yaakaarutoon ne Iran mën naa def riposte bu toll nii. Ñu jël seen mboolem système défense yi gën a wóolu yépp, yin bëgg lépp ñu jël indi ko. Waaye gis nga fii mu ne nii biñ indee yooyu yëpp fan la leen mujj, ñu perte lépp. Kon mboolem luñ financé woon daanaka fii mu ne jeex na. Ñu gis ne mënuñu woy, moo tax fu ne daw nañ fa wut ndimbal pour mu dimbale leen ngir ñu mën a dox jëm ci lii. Ndax xam nañ ne guerre bi fii mu ne nii Iran moom mooy réew moo xam ne Yàllaa ko dimbale ba soo ko songee guerre mooy yow paralysé nga économie mondiale bi. Soo yàqee yenn ci infrastructure am yoo xam ne yuy jëm ci wàllu gaz comme nii ñu ko defee nii tey bombardé seen gaz bi, loolu soo ko defee mooy paralysé nga àdduna bépp. Ñoom nag liñ ci jublu mooy pour nu ñu daanele régime bi, te ñoom ñoo la gën a xam ne incha Allahu rabbi taala régime bii fi ne ñoom du ñoom ñoo koy daaneel, mënuñu ko daaneel, te ay manifestants yi du moom moo koy daaneel. Te jéem nañ ko, jéem ko, jéem ko, tante nañ ko def lu ne mënuñu ko. Fii mu ne nii liñ bëgg mooy ak pëccxoo biir Iran, te pëccxoo googu noonu mënu ne. Loolu moom Yàlla suñu borom dana ci musal Iran incha Allah. Léegi nag ñu mujjee ko tourné nag ci affaire économie. Fii mu ne Iran lim leen wax mooy na neex, na neex. Waaw, ñoom tourné nañ vers yóbbu ko ci wàllu économie. Fii mu ne Iran ni mu doxee ak ñoom mooy na neex. Ñuy bombardé waa baax Njaay na ngeen def waa dootu la door toogal ni. Léegi tourné nañ ko def vers muy wàllu économie. Léegi nag bombardé nañ gaz bi, seen yennati barabu pétrole yi bombardé nañ ko. Kon ñoom loolu lañ jiw ñu ne diitit bombardé nañ it banque, te nga xam ne yii yëpp moom crime la, yii nii lépp crime de guerre la, te teewul ñoom def nañ ko, ñoom def nañ ko. Loolu nag moo tax fii mu ne nii démb Macron bi ma gisee li muy doy waar doy waar démb discours bi dem na ngeen déglu ko moom Macron li mu wax. Macron bu demee bay ŋàññi wala mu xaw a naqarlu wala mu wax yenn yi da nga xam ne am na lu ci xew, te moom dana woon yee day bokk ci guerre bi, ñu jot ko reyal ay doomam mu daw génnaat tam taxaw fee. Léegi nag ñoom def nañ li ñu def, nañu xaar beneen réponse encore boo xam ne Iran dana ko réponse ci yàq gi ñu yàq ni ma ko waxee sànq ci seen avion présidentiel bi. Gis nga réponse yi mu tàmbalee indi ba ci seen métro yooyu noonu gis nga ko. Beneen ba ca tegu it fii mu ne nii liñ doon woy woyal ci côté Dimona ak Haïfa ci seen yenn usines yi ne foofu yooyu yëpp fii mu ne démb gis nga Iran bombardé na fa lu bëri. Te fii mu ne nii dem nañ ba wax ne danañ am na yeneen missile yoo xam ne war nañ koo génne nag mu ne ci biir guerre bi. Te jamono bi Iran ci kanam tuuti ñoo ngi koy poussé nag muy gën a aj niveau bi, fa muy mujjee nag day jékki-jékki raaf Israël benn yoon mu deñ raaf Israël, donte ne moom danañ ko yàqal lu bëri de, waaye day mujj raaf Israël. Te bu demee ba xam ne ñii nii fii ñu ŋànk yi taxul ñu ba Iran dana teg Israël lu gën a métti lu lii mu ko teg. Te loolu nekkul ci suñu ginnaaw, ci suñu kanam la, ndaxte fii mu ne nii affaire yi dafa tàmbalee dugg ci wàllu économie. Te jamono bii may waxee nii Iran mi ngi programme loo xam ne waxoon na ko it ne nañ sori mboolem moomeel yi nga xam ne ba mu koy xamoon na ne ñoom ñi ngi plan, ndax renseignement yooyu Iran jotoon nañ ci ne ñoom seen wàllu gaz bi ak seen wàllu courant bi yooyu la ñuy ciblé ngir bëgg koo yàq. Ba Laarijaani waxoon na ci ay yoon, xamoon na ne ñoom ñi ngi ci plan loolu ngir def ko.
Te suñ ko defee it, conséquences yu rëy lay doon. Loolu moo tax fan yii yëpp yéen a ngi dégg Iran di wax ne mboolem lu jege moomeelu Amérique, moo xam ci wàllu pétrole wala gaz, mboolem ku fa nekk na nga fa sori lu mel nii, ndax ñoom xam na ne moom buñ ko koy def rek, moom réponse baa ngi ñëw. Te fii mu ne dee leen déglu réponse yi war a ñëw. Ni mu ko defee ci avion présidentiel bi, ñu réponse ci Ben Gurion, dee leen xool réponse yi war a ñëw. Guerre bi léegi mi ngi ci beneen tournure, ci beneen tournure la jëm ci wàllu économie. Te it Iran dana ci souffrir de, waaye mbooleem réewu golfe bi ñëpp danañ ci souffrir. Israël moom moo ciy gën a dee. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla sàmm Iran te aar leen te taxawu leen. Nañ ñaanal Iran bu baax, Yàlla defal leen ndam. Nañ ñaanal Iran bu baax, Yàlla defal leen ndam. Bu dee nag lii ñuy prévoir ngir jàpp ne dund gu tar dana tax ñu def nangam ci biir Iran, waa Iran loolu dund nañ ko, dundati ko, dundati ko, dundati ko, te teewul ñu Iran teewul ñu des ci seen réew. Kon nag yàlla na Yàlla defal leen jàmm.